Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Moom mi nga xam ni moo di Bougane Gueye, borom gëm sa bopp les jàmbaar, mun nañ ne jamono guñ toll nii foofee ca Tambacounda ci lañ ko war a atte ngir kat tey yi ñu xool naka la wànne dina mujjee ak gëtam, ndax kat ñoom dinañ ko bàyyi mu daal di dellu foofee ca njabootam, delluwaat ci coalition bi nga xam ne moo di sàmm sa kàddu, wala kat dañ koy des di téye foofee ca Tamba. Lu ci mënta am ci ay heure yi yàggutul dara dinañ ci xam dara, waaye nag lu ci mënta am daal dinañ xamle foofee am nañ fa sécurité bu mat sëkk lañ fa daal di fi yóbbu ngir kat géng nañ leen li nga xam ne askanu Sénégal, rawat na ñi nga xam ne ay leader politique lañ, ku nekk daan xamle bu baax a baax dañ daal dinañ joxe dig daje foofee nga xam ne moo di Tambacounda. Ba loolee sax moo tax tey jii daal dinañ fay déployer ak sécurité boo xam ne kenn xamul nu mu daal di toll ngir kat mën a sàmm ak yelleefu askan bi foofee. Waaye nag moom mii leen Bougane Gueye Dany, ginnaaw bu mu jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoo di attekat yi foofee, ci rot na ki nga xam moo di juge bi, daal di ne xamle bu baax a baax moom Bougane dëgër ku dëgërlu la, waaye tamit daal di ne xamal moom du délinquant, du li nga xam ni dafa daal di teggi ak yelleefu li nga xam moo di sàtt ndey réew mi la. Ba tax na jamono gi ñu waxee ak yéen mën nañ ne daanaka daal lu ci mënta am ba am dinañ xam naka la wànnenti di mujjee ak gëtam, ndax kat moom jiit borom jiitalu gëm sa bopp bile mën nañ ne daanaka bët sa guddeem bët seggul benn yoon, ndax kat ginnaaw foofee nga xam ni moo di président daal dafa demoon di barkel, dafa daal demoon xam ne dafay forcer barrage bi, ñi di gendarmerie li mu leen liñ ko sant du leen ko may ba tëdd ca naaj ba. Loolee moo ko daal di yóbbu lu mu daal di li mu am lii yëpp. Waaye nag lu ci mënta ba am boomee ginnaaw borom gëm sa bopp bile Bougane Gueye Dany, lu ci mënta ba am tey jii dinañ ko daal di atte fi nga xam moo di tribunal bu grande instance de Tambacounda ngir kat daal di xamle liñ koy toppee woon di lenn muy coow bi nga xam ni moo daal di doxoon foofee nga xam ni moo di Bakel, ngir kat daal di xamee daa àndoon leen ci ay candidats yi nga xam ni ñoo bokkoon ci coalition bi di coalition sàmm sa kàddu, ku ci mel ni Anta Babacar Ngom, Thierno Bocoum ak ñooñu la, ngir kat foofee mën a dem ci zone yi nga xam ni dañ daal di gis ñoom inondation bi daf la daal di sonal bu baax a baax. Waaye ci loolee ginnaaw communication bi nga xam ni kii di gendarmerie daal nañ koy def, dañ daal di xamle woon bu baax a baax Bougane dafa daal di bañ daal di taxaw ngir kat li nga xam ni moo di barrage bi gendarmerie daal di teg ngir kat ñu ñëpp daal ci bokk yem, waaye moom nag daf bañ. Ci loolee ginnaaw arrest loolee moo waral arrestation bi nga xam daal nañ koy def ngir kat moom Bougane Gueye ñu ko daal toppee li nga xam ne mooy dafa daal di bañ, daal di dafa bañ ba tëdd ci naaj ba ki nga xam ni mooy mu ne Gueye Dany dafa daal di bañ li nga xam ni moom la ko takk der boobu di sant, waaye tamit yemu ca, mën nañ ne dafa daal di def li nga xam moo di rébellion ba bañ tëdd ci naaj ba daal di nekk tamit toppee ko li nga xam ni moom mi la Bougane. Kon ngir kat mu nekk acte yi nga xam ni daanaka bu ci deful ndànk day jile moom guddeegam guddeem setagul ba léegi. Waaye nag lu ci mënta am dañ koy ñaanal bu baax a baax ngir kat atte yi la daal ko atte ba mujjee ñibbi këram, daal di eggale li nga xam ne moo di campagne électorale bi nga xam ni bokk na ko ak ñi nga xam ñoo di sàmm sa kàddu. Waaye nag lu ci mënta am ba am, parti bi di Pastef les Patriotes jamono guñ toll nii daal nañ àddu jëme ci wàllum justice. Maire Dakar bi la di wéyturu Barthélémy Toye Dias, ginnaaw jee loolu lu waral lu mel du lenn ci ay infraction yu bëri yu ñu daal di jàpp ne moom Barthélémy Dias dafa daal di def jëmee ko ci parti bi di Pastef les Patriotes, ginnaaw ay violence yi nga xam ni daal dinañ koy gis foofee ca Dakar Ndiaye ci ginnaaw campagne yi nga xam ni commencé woon nañ ko dorte ci élection législative anticipée yi yemoo dimanche le 17 novembre bi ñu daal di jëm. Ba tax na parti bi di Pastef les Patriotes daal di xamle ñoom dinañ saisir foofee ca justice fi ma xam ne doone benn ngir kat daal di topp ki nga xam ni moo di moom mi maire Dakar bi di Barthélémy Dias. Ginnaaw information yooyu la kii di Seneb daal di joxe, daal dinañ xamle moom maître Abinar Ndiaye mi nga xam ni moo daal di nekk responsable bu pôle d'avocat judiciaire bu Ousmane Sonko parti bi la. Waaye mën nañ ne daal dinañ déposer ak plainte lënd bi passé ngir kat daal di topp kii la di bu Barthélémy Toye Dias, ginnaaw bi fay xam ne fi nga xam ne moo di procureur de la République bi sûreté urbaine di Dakar, ngir kat moom avocat bi daal di xamle bu baax a baax li ñu daal di toppee Bougane Gueye, li ñu daan toppee ki nga xam moo di Barthélémy Dias, bëri na ay infraction yi nga xam moom leen teg ci ndoddam. Waaye li ci mënta am lii infraction yooyu li ñu jàpp ni moom la mooy association de malfaiteurs, destruction de biens, coups et blessures volontaires, violence, voie de fait, tentative de meurtre et menace de mort de source faible.
Indi lu mu nekk ay actes yi nga xam ne kon daanaka moom lañ daal di teg ci ndoddam ngir kat daal di jàppale moom de moom Barthélémy Dias mi ne dañoo gis ni kàddu yi dafa nekk kàddu yi nga xam ne ko daal di yëkkati jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoo di askan pas bi nga xam ni ñoo di Pastef les patriotes. Loolee sax tax nañu daal di dëggal ni plainte boobu nekk na plainte bi nga xam ne danañ ko jox moom tey jilee foofee nga xam moo di sûreté urbaine. Lu ci mënta am ba am dina nekk na mbir yi nga xam ne kon daanaka ginnaaw bi nga xamee moom Barthélémy Dias daal dina xamle woon ni dañu war a topp kii di ki nga xam ni moo di Abbas Fall ngir kàddu yi mu daal di yëkkati woon. Mu ni tamit mën nañ ne daanaka dafa mel ni génnagul ci yooyu la topp, ndax kat dinañ ko topp ba baax baax. Mu nekk ay actualité yi nga xam ni mbir yi nga xam ni lu daal di yéeme la, doy na waar daal. Lu ci mënta am ba am, wéy leen di abonné, lépp lu fi xibaar ke information dinañ ko toppal. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.